Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Defe naa kii nii, ñun ñëpp ñun ñoo ko xamandoo. Moom la ñuy wax Oustaz Modou Fall. Waaye léeg-léeg man damay wax ne ñii nii, wallahi waruñu leen woowee sax ay oustaz, ndax oustaz ku ñu koy woowee, kooku dafa war a fekk mu am mbir yoo xamante ni du ko réere. Waaye yow ñu lay woowee oustaz ba pare, loo xamante ni ñi nga xamante ni jànguñu, dañuy dégg lu ñuy jàng dong, ñoom xam nañ ne sax yow lii ngay jéem a daganal nekkul lu lislaam daganal. Loolu gàcce la, loolu nit ko kenn waru ko woowee oustaz. Te beneen bi mi ngi jaawale fii loo xamante ni kenn waru koo jaawale, mooy que ne nit ki ngay def lu bon nga am ci résultat, ndax day tekki ne loolu dagan na? Déedéet, tekkiwul ne dagan na. Chaque jour ñu wax leen ko. Exemple, nit koo xamante ni dafay njaaloo, mu njaaloo ba pare mu faj bànneexam, est-ce que kooku noonu loolu day tekki ne njaaloo bi mu def dagan na? Daganul. Naka noonu su fekkee ne nit ki dangaa naan sàngara, léegi après li nga bëggoon nga am ko, nga màndi wala nga sàcc, nga raw la nga bëggoon am nga ko, ndax day tekki ne dagan na? Daganul. Kon nga am résultat ci benn mbir tekkiwul ne mbir moom dagan na. Mi ngoog. Te boo ko dégloo fii nii, da ngay xam ne jigéen ñi dong la jubloo réeral ak ñi nga xamante dañoo nooy bopp, comme moom liñ koy faral di wax oustaz jigéen ñi. Genre waxam yi muy wax nii yëpp, jigéen ñi la ci ciblé. Moom moo tax muy wax waxu bokkaale Yàlla, di promouvoir bokkaale Yàlla subhanahu wa taala.
Amul xaar, fii Sénégal la.
Xaaral.
Barki Alxuraanul Karim, Sénégal gii boo fi bàyyee sa bopp, topp waxi dof yi nit ñi di wax naan ay duma takk, duma naan, nangam ak nangam ak nangam, nga topp leen di yemoog ñoom. Bu ñuy takk duñ la tàggu, bu ñuy sangu duñ la tàggu, topp la naan la duma takk, duma naan, duma lii, di xiiru, nga nekk dof topp leen, te ñoo la dàq galax ndi ko fuuf. Kuy sangu ji naan maa ngi sangu ji di ko publicité. Réew mi ay pexe fi ne, ku dëgërul ñu faagaagal la. Amul, amul kenn loo fi mën a doon te dëgëroo ñu faagaagal la ci ay minute. Nanu fexee woon ba éliminer yonent bi, noonu lañ lay éliminer. Amul, amul ma dem, amul xaar, fii Sénégal la. Yow tam yonent bi mën nañ koo liggéey mu jàpp ko, nga taxaw naan gàllaaj amul. Te ku toll ni Seyduna Muhammad ñu liggéey ko ba liggéey bi jàpp ko. Sama Alaaji Malik, sama sëriñ man nga xam ne moom rek laa gëm, ay waxam bu ñëwee beneen wax bu mën a ñëw xooluma ko, Alaaji Malik laa gëm. Sama Maodo nee na: waqad saaxaru xayrul wara fa shafa bihi tabibul atibbai wal ilahu wakiilu. Alaaji Malik nee na werante amul ci ni dañoo liggéey yonent bi mu jàpp ko.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo. Léegi ndax bu ñu liggéeyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàpp, loolu day tekki yow da nga war a dem di dem ci njabarkat, te njabar kéeféer la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xamante da ngaa dem ci njabarkat, jëmmi dem gi nga dem ci moom, nee na boo jullee 40 jours Yàlla du ko nangu, njabarkat. Léegi yow nga ne yow oustaz nga ba pare, loolu mu nekk loo xamante ni dafa terre à terre ci diine ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy wax naan man alaqa tamimatan faqad ashraka. Képp koo xamante da ngaa takk gàllaaj, bokkaale nga Yàlla, bokkaale nga Yàlla. Léegi après nga ne Sénégal réalité moom mooy boo fi takkul gaa yi faagaagal la. Yaa jaahil, ndax noonu nga war a aaree sa bopp? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalu la naka nga mën a aaree sa bopp? Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ ko liggéeyee, est-ce que moom nan la fajoo woon? Léegi na mu fajoo woon yow doo ko def. Te na mu fajoo woon moom mooy lan? Mooy Yàlla wàcce ci moom qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas. Léegi nag saar yooyu noonu, le fait que nit ñi di ko faral di wax, nga xamante ne xale yu ndaw yi mokkal nañ ko, ñëpp mokkal nañ ko, loolu noonu ngeen xeeb waxu Yàlla subhaanahu wa taala ak li nga xamante ne moom moo fajoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen xeeb ko pour di ko tari, di ko wax. Moo xam Suba nga koy wax ñetti yoon suba, moo xam timis nga koy wax ñetti yoon, ginnaaw julli bu nekk nag ci tisbaar ak tàkkusaan nga koy wax benn yoon. Yooyu da ngeen ko xeeb. Te beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax buñ ko liggéeyee mu jàpp rek, loolu day tax nu la neex ngay fajoo. Yonent bi, est-ce que nu ko neex la doon fajoo? Dafa xaar ba Yàlla wax wàcce ci moom Alquran ne ko qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbi falaq ak qul a'udhu bi rabbi naas, mu fajoo ci, mu dagan, mu digal ñu ko. Léegi yow waxuma dara, ngay waat naan di waat ci Alquranul karim, te fekk ne yooyu li ngay wax yépp ay caaxaan la. Te gis nga, bokkaale Yàlla mooy bàkkaar bi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala lim ci wax leer na. Képp koo xamante ne dangaa dee ci bokkaale, Yàlla nee na sa yaram araamal na àjjana, safara ngay sax tàkk. Léegi yow nga toog naan da ngay jéem a promouvoir bokkaale. Gis nga, même bu fekkoon ne chaque jour saa yoo takkee li ngay takk sa aajo faju, loolu du tekk mu dagan, déedéet. Liy dagan dagan na, liy xaraam xaraam na. Naka noonu tamit nit mën na lekk yàpp mbaam. Exemple, bu lekkoon yàpp mbaam suur, est-ce que day tekk ne yàpp mbaam baax na? Baaxul, baaxul, baaxul. Kon nañu bàyyi caaxaan yi, ñii kenn waru leen déglu. Te bu ñu waxee ne amuñu xam-xam, ay nit naan non, am nañu xam-xam, am na lu ñu xam ak yu demee noonu. Ndax lii moom mooy xam-xam? Ndax lii mooy xam-xam? Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Lii lépp pour jigéen ñi dong la bëgg ñu kontaan, moom moo tax muy wax lii, ak ñi nga xamante ni góor wat bang lañ, nga xamante ni ay nooy bopp lañu, ñoom dong la ñuy ciblé pour ñu kontaan. Ba pare benn genre terme bu olof yi di wax naan ku bëriwul ñu daan sa kaw, loolu waxi caaxaan la, waxi caaxaan la, waxi caaxaan la. Sénégal ñoo fi gën a ndóol. Beneen bi tamit, lépp ñoo fi gën a dellu ginnaaw ci àdduna ak yëpp. Bu fekkoon ne takk ak njabar dong moom mooy maye ni, kon façon lu nekk am na fi Sénégal. Waaye chaque jour ngeen xeex fii, ndax lan? Nee ngeen seen njiitu réew baaxul, dañuy lekk seen alal, dañ koy pasar pasare ak yu demee noonu, ni ñu yoree réew mi baaxul. Te pourtant fii la bokkaale Yàlla gën a bëree, fii la cirque gën a bëree, fii la maamoon gën a bëree, fii la seen sëriñ si nekk naan ay fii mag ñu baax ñoo fi tëdd, nangam nangam yu demee noonu. Te réew mi moo fi bokk na ci réew yi gën a dellu ginnaaw, bokk na ci réew yi gën a dellu ginnaaw. Waaw, kon li ngeen di gëm noonu yooyu ay caaxaan la, caaxaan yu mag sëkk, yu mat sëkk la. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Amma vidéo bi ma jàpp sama loxo te Modou Fall di si wax, léeg-léeg nit dina wax ba wax loo xam ne waxi kufru la te du ci bàyyi xel, ndax boo nee bul topp dof yi nga xam ne dañ ne bul takk ak kaza wa kaza, te xamul ñooñu muy tuddee ay dof, ñoom dañoo nettali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon waxam ji boo ko yëgalee, kon day dem ba yegg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kàddu bi mu wax ne dof, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne man allaqa tamimatan faqad asrak, képp ku takk li nga xam ne moo di tamimatu, mooy gàllaaj, yow bokkaale nga. Ñu ne man allaqa tamimatan fala atama allahu amruk, képp ku takk li nga xam ne moo di aw gàllaaj, Yàlla bu Yàlla motal seen mbir. Kon takk gàllaaj, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko tere. Kon ñii nga xam ne dañ ñëw ne takk gàllaaj nekk loo xam ne lu baax la, bal bokkaale la, dañoo nettali wax Yonent, yow nga ñëw ne dof yooyu bu ma déglu dof yooyu noonu, yaa subhanallah. Kon li wax ji boo ko yëgalee nga xalaat ko, kii wax na wax joo xam ne mooy waxu kufr la, te mooy tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne mooy majnuun, yaa subhanallah. Kon léegi li koy waral moom mooy di wax bëgg di am ay vie, te li nga wax yow doo ko contrôler, loolu problème bi. Ñu bari dañ toog si télé bi di wax si turu diine, leen yitteelu leen moom mooy oustaz Buzz moo leen yitteel, mais waxuñu te Yàlla rek a tax, aha, waxuñu Yàlla rek a tax. Kon ma nga noonu.
Takki gàllaaj, sangoog ay saafara, comme ni nga ko xamee ci mim réew. Loolu moom kenn ku ne xam na ni loolu nekkul maanaam lu dagan, nekkul lu dagan. Ànd ak loolu moom mi mu ngi woote jëmee ci li nga xam ne moo di bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, ba noppi ne moom day waare ci diine. Ma lii mooy suñu muskila quoi, ñun Sénégal lii mooy suñu muskila. Mooy ñi nga xam ne dañu war a dem jàngi xam lan mooy tawxiid, wat na ko bidaa, waaye ñoom ñooñu tey ñu toog ci télé bi nee nañ woote ci diine te ràññewuñu la muy bokkaale ak la mooy tawxiid, ràññe la mooy sunna, lan ràññewu lan mooy bidaa, te ñu dañuy waare ci diine. Lii mooy suñu muskila, lii mooy suñu problème. Moo tax daanaka askan bi xaaj bi doonoo sànk, ndax ustaas yi ngi jël jox leen micro yi, jox leen télévision yi nekk fii di tel teli te xamuñu dara si diine. Yaa leen Yàlla sàmmaat aar ñu.